Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Yàkkali xabaar boobu yi muy mbirum Oustaz Omar Sall waral na nag am na benn délégation boo xam ne ñëwoon nañu amal visite ci dëkk bu sell bii di Touba. Délégation bàyyi ko ci Mouvement des arabophones du Sénégal, ñu koy wax MAS. Ñoom day ñëwoon nañu ci kanamu xalif général des mourides Souleymane Gadiaga ak ñi mu àndal nag waxtaan ak ku tedd ki ci lu ñeel dossier bii dox ci diggante Oustaz Omar Sall di ak kilifa ak diine di jàng di sëriñub daara, waxoon itam daal dox na ci diggante mag Collectif international des talibés Cheikh ci coow loo xam ne daal boo ba jamono ji sax moom Oustaz mi ngi ci kaso bi. Buñ sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moo di coordonnateur national bu mouvement boobu di Mouvement des arabophones du Sénégal MAS, nee na daal ñun dañoo ñëw Touba ngir seet si ku tedd Cheikh Mamadou Mountakha. Li ci njëkk na bokk na ci lu ñeel sunu congrès bu ñuy waajal, waaye itam lu ñeel mbirum Oustaz Omar Sall ak lenn ci taalibe Tijaan yi xam ne am na daal réew dox seen diggante. Ñu ñëw nag ngir waxtaan ak ku tedd ki mu dox ci tànk yi jàmm ngir nag ñu régler problème bi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy arabophone yi nekk ci Sénégal jàpp na daal mbirum Oustaz Omar Sall warul woon dem di teere yi ci tribunal. Ñoom daal nañu li ñu jàpp mooy problème bi problème la boo xam ne ci wàllum jurisprudence islamique ci la ñeel. Kon jàpp ne daal moo nañu toog waxtaane ko, discuter ko, fexe daal ba régler problème bi ci ab xel ba ko yóbbu ci wàllum yoon. Ba tax na daal nee na ñun ñuy yëngu ci wàllum islam yëpp kon fi ne ni moom dañu maanaam obligation la ci ñun, kon nag ñu àndandoo nekk benn ñëpp ngir daal àndandoo nekk benn ngir fexe daal ba suñu dund gën a ñoŋ. Kenn ku ci nekk lam nekk la nga xam ne daal nekk na ca mu nangul moroom la mu nekk te bañ caa dugal lenn loo xam ne mën naa ni jafe-jafe. Waaye itam bu nu amee ñàkk a déggoo na itam ñu daal di nag toog waxtaane ko mu gën a rafet. Nee nag loolu moo waral kon ñu wut ab délégation ngir ñëw nag ngir fexe daal ba ñaari parti yëpp daal jàmm daal ci dellu si waat. Loolu moo waral itam ñu daal di ñëw fii ki nga xam ne di Souleymane Gadiaga. Souleymane Gadiaga mi jiite Mouvement des arabophones du Sénégal itam jaar na fa itam di woo mboolem classe politique bi nag ñu fexe daal ba jàmmi réewum Sénégal bu ñu ko naxasal benn yoon. Mouhalim.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.